Fallou cameraman, Fallou taxaw nii. Fallou nuyu naa la. Kii nag Fallou tudd. Waaw, mooy Fallou tudd, yéen Fallou nga tudd. Fallou, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo siyaar Fallou, yee fi daje. Maa ngi lay siyaar, di la ndamoo, di la safoo, di la laaj lan moo la indi woon ci concert Abiba bi, Weuz l'ambassadeur.
Waaw, li ma fi indi mooy Abiba ku baax la. Sama rakk bu yàgg la tamit.
Dëgg la, dëgg la.
Mu nekk ndaanaan.
Dëgg la.
Moo war a tey sama teewaay, ma ànd ak Sénégal 7, sama écurie.
Dafa leer, ñu ànd ak Sénégal 7. Waaw, tey dañoo ñëwoon ci concert bi di wër, di ànd ak di xool artistes yi nga xamante ne ñoo ñëw ci. Yow yàgg Abiba depuis kañ la?
Waaw, yàgg na nag, wax dëgg fa Yàlla. Abiba moom bokk na si artistes yi ma njëkk a xam. Mu nekk koo xam ne ni changé wul benn yoon, tey la gën a baax. Xam nga artiste day wor, artiste day wor. Man maay wax ak yow. Barke Sëñ Fallou, man Fallou, man ragaluma la weex di yow ma dégg micro. Artiste day wor, artiste yi xoolal ngay guddil bëccëgal mu soxla la.
Léegi taxawal, yow ban artiste moo la war yow?
Bari nañu de.
Waxal benn tur.
Dañuy war. Xam na man Fallou, man Yàlla dafa may bindee, man damay siisu, man damay siisu. Tey maanaam seen nu daanu siir siir, soxla naa la, soxla naa la.
Soxla nañ la.
Artiste na nga soxla, xam nga maanaam ñun ay góor Yàlla leen, ay jeunes lañu, tu vois. Donc ñu ñoo mën a dimbalante suñu biir. Tey affaire Fallou, góor jàpp si góor la ba mu dem. Affaire Weuz tamit, Fallou jàpp si keneen ak keneen mu dem. Mais artistes yi déjà ñoom nee nañ moom ay ne pas déranger lañuy def ak seen téléphone duñ ko jël.
Dëgg la.
Man du ma woon ni deux fois, man du ma woon ni deux fois.
Léegi yow, kan moom wax ji ngay wax, kan moo la wor ak kan nga woo mu ne pas déranger?
Artiste boobu moo mën a change. Man waaw, si seen nous dans nous gis nga.
Ah, artistes yi, Weuz nee na bàyyi leen di def seen téléphone ne pas déranger. Am na comme si woo nag mu def téléphone ne pas déranger.
Fallou, star boo koy jaay ak ñoo koy jaay. Man laa wax de, man mii Jóob, man. Nit mënu ma jaay dara.
Weuz mi ngi jooy cri de cœur, mi ngi jooy cri de cœur.
Jël wala ma yaa mën a jël. Mais waa TikTok yaa raqaaju waxoon nen ma ko. Fallou, nuyuwaat naa la.
Maa ngi lay fayaat naa la bu baax a baax a baax. Moom naka nice nice jàmm.
Ah Fallou, lu tax nga jël sama micro?
Damaa fàtte ni ba am damaa bëggoon nekk kii nii présentateur. Incha Allah maa dama koy nekk.
Léegi Fallou, mën naa xam lu war a sa teewaay ci fii concert Abiba bi, waaye tamit seen relation yooyu ñaar.
Sama teewaay li nga waraloon mooy ñëw participer ci concert bi, ndax Abiba jeune sénégalais la, xale bu ndaw la, demagul fenn, 18 ans la am.
Yow yaa mag Abiba yow?
Sama mag la, sama mag la. Man 17 ans la am, Abiba am 18 ans. Bu xewlee kon dañuy bàyyi lépp li nga xamante ni dañ koo jàppoon, ñëw ci concert bi. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma lay wax nii?
Kon yow bokkoo si ñoo xam ne ni seen morom dañuy xewle ñuy ajoog jaay star.
Non, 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 man du ma star, moo tax, parce que du ma star.
Fallou star nga, parce que am na ñoo xam ne Fallou yaa leen ëppale abonné, yaa leen ëppale followers, yaa leen ëppale vues, te instant yi ñi ngi doxee mbagg.
Man du ma star ba.
Maa tay.
Fallou Galas mënul nekk star ndax Galas laa tudd, Baye Fall laa, yaa ma gën a xam.
Mais Fallou, nan nga gisee la fekk sénégalais bëgg la quand même, moo xam TikTok bi, Instagram bi, wala ba fépp?
Waaw, loolu xéwal la, xéwal la, et que xaaruma woon que ni Fallou tey dina yegg fii mu yegg. Kon tey su ma nee dox ci mbedd bu ñu naan Fallou wala César wala may def vidéo, nit ñi di commentaire di reetaan, est-ce que yaa ngi comprendre? Ah, xéwal lay nekk, est-ce que yaa ngi comprendre?
Mais Fallou, est-ce que yaa ngi moytu ceeb bu sew bi?
Non, ñun nekkuñ ci yooyu.
Ku xew leen bañ rek. Ah Fallou, Fallou, dama laa bëgg, dama laa faa.
Non, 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 nekkuñ.
Te xale nga.
Nekkuñ ci yooyu, xaw ma yooyu sax.
Doudou, ziar naa la.
Dégg naa la, yaa ngi am jàmm.
Doudou, naka affaire yi?
Sant Yàlla bu baax rek.
Mun naa xam lu waral sa teewaay tey fii ak sa relation ak Abiba?
Non, Abiba moom c'est une sœur quoi. Abiba yàgg nañu quoi, xam nga. Xaw ma sax lu may wax ci moom tellement Abiba la sama sœur la quoi. Tey moom ñëw fii sama devoir la, sama devoir la. Ma ñëw fii, man moom sax technicien sax maa fi waroon jiitu.
Mais dañuy gis Doudou événement yu bari, maanaam dañ nga fee gis. Mën na xam la mooy sa relation ak influenceur yow?
Ak influenceurs yi, waaw, ñu ñëpp a sekk jàmm, macha Allah. Ah, pour le moment ñu ñëpp a sekk jàmm, ñu ngi déggante, ñu ngi joxante ay conseils, macha Allah. Waaw, pour le moment daal nice.
Mais Doudou daa weex dunku.
Waaw.
Chaque jour Doudou xale bi lay kepp, kee lay kepp, ma jaaxal.
Waaw, siiw du jàmm borom, xam nga boo siwee ñi la mënul jot ñooy wax rek.
Mais Doudou.
Waaw.
Temps yaag fay naara jegante ngeen de.
Sama jabar.
Mais li ma jaaxal, yéen ñaar story Instagram ay best friend ngeen def.
Waaw.
Waaw, ba tey best friend jabar en même temps.
Da ngeen a leere.
Boo xam ne am boo amee jabar boo xam ne best friend la, day neex quoi.
Mais Doudou, de toi à moi, xale bi moom la tax ko.
Waaw, est-ce que loolu amul ba pare?
Mais Doudou, yéen TikTok, waa Amérique, waa Europe dañuy fayeeku. Pourquoi yéen africain doo leen fayeeku?
Ah xam nga, ah bizarre na de gars yi, est-ce que xeebuñ ñu? Mais dina ñëw comme mi ñu mi ngi fay rek, sant Yàlla.